Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaaru marax mi. Gannaaw ba ñu leen baaloo ak xibaar yi nag, ñu fas yéene ko rek tàmbali ci julli bi nga xamante ne ñenn ci suñu mbokk jullit yi kon daal dinañ koy rek kon julli ni ki tey jile. Doxantu nañ nag ba fële ca grande mosquée ba nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Julli googe nag, ku ko jiite di imam Oumar Sall. Gannaaw bi nag xutba ba mu yëkkati rek, kàddu ya bokk na ci di soññ rek askan wi ñu gën a sàmmonteeg ak njàngale mi nga xamante ne tukkee na ci diine yi l'islam. Naka noonu it muy sàkku rek ñu gën a jàppale sunu mbokk ya féete fële ca Palestine, ndax ku ne xam na ni jamono ji ñuy wax ak yéen nag ca Palestine tàng na lool. Mu nekk nag ay njaboot yoo xamante ne nii nag ña ngay dal ci seeni kaw, loolu yëpp mu bokk di ko naqarlu. Cheikh Diop ak Youssou Baro ñoo xëyoon ca grande mosquée bu université.
Jullit yi lee ñëw ci mbooloo mu takku ngir teewe li nga xam ne rek moom moo di jullik Eid el Fitr. Imam bi ci li nga xam ne moom moo di xutbaam nag mi ngi sàkku jàmm daal di am fi ci réew bu Sénégal, ñuy baalante waaye itam dimbalante ci suñu biir. Ñu nekk fii ci grande mosquée bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
La fête de la Korité.
Korité doon na bisu ñaan, ba tax itam ci suñu bopp nag war nañ mën a mànkoo di rek yéenante jàmm ci suñu biir, waaye itam di dimbalante bu baax a baax. Foog naa ne loolu moom mooy wàllu jullit.
De procéder à la purification de nos pensées négatives.
Jullit yi le tënkam lu ñu benn yoon li ñu xamle moom moo di yenn ci ay digle daañ ko jëfee.
Da nga war di ko dox ci sa biir kër, di ko dox ci sa quartier, di ko dox ci sa réew, di ko dox ci monde bi.
Jàmm réew ak stabilité réew bi nga xamante ne boo ko amee, da nga war a def lépp pour que stabilité boobu continuer.
Donc di ñaan Yàlla, yàlla na sax, yàlla na Yàlla saxal jàmm ci réew mi.
Jàmmarloo yi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku ca Jérusalem Est nag, daal nañ koy waxtaanee file it, ba tax itam ñuy sàkku ab ñaan ci jullit yi nga xam ne rek ñoom ñoo yeewoo ca Palestine.
Jullit nag, say mbokk jullit bu ñu nekkee ci ay xat-xat, waroo leen fàtte jamono ji nga xamante ne yow nekkoo ci ay xat-xat. Waaye li gën a rëy loo xam ne mën nga leen ko defal, lenn loo xam ne mënoo ko, waaye arme bi gën a rëy bi nga xamante ne jullit bi disposé na ko mooy bu mu leen bañ a bu mu leen fàtte mukk.
Sénégal doon réewu jàmm, ba tax itam war nañu mànkoo doon benn say. Imam bile daal di amal ab prox ndollu ci occasion bile ngir rek daal di ñaan jàmm daal di sax fii ci réew bu Sénégal.
Jàmm sax ci Sénégal, waaye nag yàgg nañu ko seetlu muy rek julli gi nga xamante ne saa yi ñu koy amee ñaare dañu koy rek kon xaaj ni ki ëllëg. Am na ñoo xamante ne ci lañ fas yéene kon wari fële moom ca diwaanu Ziguinchor. Am na ñoo xamante ne ñoom it tey jii la ñu daal di rek kon korité. Loolee nag ki njiitalug imam Bachir Diop moo jiite woon julli ga ñu amaloon ca gox ba ñu naan Kenjaan. Kenjaan nag nekk ca diwaanu Ziguinchor. Moom imam ba la muy sàkku rek ca xubbaam mooy nañu sos ab kuréel goo xamante ne dafay toppatoo lépp lu soxal mbirum lislaam. Ñu teewlu ko ci micro Boubacar Diassi.
Fexe ba amal liñ naan Conseil supérieur pour les affaires islamiques, defe naa noonu la, religieuse, waaw. Français yi nag day xaw a kii léeg-léeg, waaw. Loolu tam dañoo war a fexe ba mu am ci réew mi. Loolu nag bu ñu koy former, mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi dañ leen di woo ñu xalaatandoo ci, te buñ bedd kenn, ñëpp la ñu war a woo ñu dajaloo xalaatandoo ci buñ koy former. Loolu lu tax ñu koy def? Dañ koy def pour fexe réaliser jullit ñi fi ñuy jëlee seeni àtte, fi ñuy jëlee seeni àtte mu doon benn. Fexe tam ba jullit ñi seen kàddu doon benn benn kàddu, rawatina ci mbir yi nga xam ne dafa laal lool société bi, dafa laal lool jullit ñi, te mooy fexe ba di julleendoo, fexe ba di woorandoo ak yu nu mel, ak tamit fexe ba di jàngale alquranul karim, jàngale diine. Fexe tamit am conseil boobu nga xam ne moom laa wax léegi, day jëm ci fatwa nit ñi buñ soxlaa xam dara ci seen diine, jëm tamit ci fexe ba mbirum jàkka yi ñu bañ koo bàyyi kenn ku waaye lu la neex def, déedéet.
Mangook doxantu nañu tamit ci jabay rek xool nag wax dëgg naka la njënd maak njaay mi tëddee, rawatina ak korité gi ñu ne. La ñu fa xamle nag mooy pomme de terre ak soble moom kenn yokk ko, njëg ba ma nga fa mu newoon, waaye légumes yi nag mu mel ni ak yokkute am na ca, lu ci mel ni soble beek kon kaani salade bi dafa gën a cher. Maymuna Njaay àndoon na ceeg Thierno Laurent Mendy.
Dame Cissé, magasin bi mu nekk nii dafa fees dell kiy produit.
Li muy jaay nag bokk na ci soble ak pombiteer lii nga xam ni fi mu toll nii dañ koy jëfandikoo lu bari ci fête bi.
Pomme de terre saako 8000. Soble waaw 6000. Fête bi de amul lu yokk moom. Fête bi kay bagage yëpp yëpp yomb lépp. Fête bi moom amul lu yokkaat. Am na ñoo xam ne yu bëri boo leen waxee fi day yaakaar daa yokk wala nangam nangam, te fekk loolu du daan jar. Te am na ñoo xam ne par événement la ñuy ñëw marché, yu bëri boo leen waxee bi yenn prix duñ ko xam.
Lu soriwul dara magasin wu daam ñu fekk fii Maymuna mu daal di saam lii nga xam ni moom lay jaay jëm ci togg feet gi. Mu ñu xamal ni rek am na yoo xam ni yokku na.
Carotte mi ngi ci 300, chou 300, légume bi daal seerut, xanaa kay oignon moo fi jar 1500. Poivron jaune rouge bi mi ngi jar 2400, bu vert bi mi ngi jar 1500.
Ñuy yokk njëg yi ci jamonoy feet, soxna yi lu leen metti la ci marché bi.
Loo fi indi du doy, wax dëgg neex yàlla. Yokk nañu lépp te ay jigéen lañu di liggéey, waaye lépp yokk nañu lépp. Suñu ñëwee lu ñu war a jënd sax duñ ko jënd ndax lépp yokku na.
La semaine passée moom cher woon parce que ni nga jëndee kilo carotte 105, 200, navet 150, chou 150, haricot 250, mais fu mu nekk ni tey ji 500 la ñu def. Fête bi moo tax man ko fête bi, parce que seen chiffre d'affaires fête lay gën a yokk.
Boo demee Castor, nit ñaa ngi fa fees dell, mu mel ni ñu ci bari dañuy xaar ba desatul dara ñu ñëw di jënd si. Lii nag neex na lool jaaykat yi nga xam ni fi mu toll nii ñu ngi ciy gis seen bopp.
Ñi ngi ci gis seen bopp. Maymuna Njaay, ca boor yi moom zone des Niayes ay jafe-jafe képp lañu fa nemmeekook tooli soble yooyu nga xamante ni lu ca bari nag soble yaa ngay nëb ca biir. Li ko waral bokk na ci ne nañ bay loo xamante ne ni bari na, ëpp na seeni loxo, waaye tamit léeg-léeg jongante beeg marché bi fare ci concurrence bi. Loolu yëpp di ay jafe-jafe yoo xamante ne ni ñu ngi koy dund. Bu weesoo mbayum dërmit, mbayum légume bi léeg-léeg ña nga ca jànkonteel ay jafe-jafe. Ñu ne li ko waral it bokk na ci ñàkk foo xamante ne nii tey mënees na ko fa denc. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ci leeral.
Ñu ngi fii ci tool yi, ay hectares yi hectares, dëkk bii di Yaade nekk ci commune Pout, ñu fiy bay nag lëjum, rawatina soble. Ñu gis ne ren jii de li ñu déq ci soble ay toni ton la.
Ren ñu ngi xaar plus de 200 000 tonnes. Bon, zone bi nag c'est une très vaste zone. Potentiel bu am solo moo fi nekk, ay jeunes yu dynamique moo fi nekk. Tey li ngeen gis ci àll bi ci soble bëri na, ñi récolté na, ñi récolté gunu. Te meilleure qualité d'oignon bi fii lay génnee ci sunu zone bi. Soble baa ngi nii du jeex ci àll bi. Li fi nekk ci tonne soble mën nañ ko denc pendant 6 mois du def dara.
Soble si bari na ba mi ngi yàqu ndax amuñu fenn fu ñu ko denc.
Amuñu magasin de stockage, amuñu dara. Ci naaj bi lañ koy bàyyi, saako yi yàqu, ñuy renouveler. Alors que boo xoolee fii da ngay gis sama ginnaaw ban mag nga fi gis, ay jeunes rek nga fi gis. Mais liggéey ba pare fay ko goutte à goutte, fay ko courant, fay ko leneen, mais il faut que état tamit assiste nu. DER dafa baagante fii ba sonn, mosuñu am financement DER, te pourtant ay jeunes ñoo fi nekk.
Bu léjum yi ñoree de, ngir ñu génne ko da leen di jafe ne amuñu tali.
Li waral ñu sës jaaxle, tali bi dafa nekk 12 kilomètres yoo xam ne ci ñetti commune pour Kër Moussa Jandeer, di diggante bu gàtt boo xam ne ñëpp dañoo soxla mu baax. Suñu ñal si sax dox dootuma wax tali, ndax li 59 ba léegi dafa ñaawlu.
Baykat yi dër yi nekk fii ci diggante Pout ak Jandeer lu jëm ci wàllu soble yi, nee nañ ren jii de yaakaar nañ ne lu toll ci 10 000 tonni soble dina yàqu ci tool yi nekk fii ci Pout.
Ma nga kon diggante Pout ak Jandeer, ñu dem ba fële rek ca Linguère, fekk ci fa sunu naataango Mouhamadou Moustapha Ndiaye, moom it mu àddu rek jëmale ci li nga xamante ni nii moom mooy korite gi. Foofu it ñu gis ni lu soxal daral ya, nee nañ nit ña ngay wutali nag, waaye cher na lool ndax bu ñu xoolee gàtt yombul. Li ko waral gis nañu ko ak njàpp bi nga xamante ne tey booy xool sax ñu ne njëg la dafa gën a jéggi dayoo, moo waral nag njaboot yu bari foofu dañoo joxante loxo di def rek lu ñu duppee bokkaate mbaa bokk bokk bokk, ñu gën ko xam ci bokk bokk. Su ko defee nag yëf yi mën a oyof ci seen kaw.
Ay waxtu rek des suñ diggante ak feetu korité, daral bu daara fees dell ak jur, waaye njàmbat li benn la, lépp a cher.
Di ko bi ma dikkee nag gis naa ne am nay bëy, am na xar, waaye nag yàlla dafa dogal ne nag dafa cher, cher na ndax boo xam ne ay 17 000 lañ ko daan jëndee ak 18 000, tey ñu ngi koy jëndee ay 27 000.
Gàtt yi dañoo xaw a cher. Yomboon na fan yële nag, mais instant yi moom ci korité bi gàtt yi dañoo cher trop.
Dama ñëw tey pour xool si yàpp bi pour julli gi, mais gis naa ne yàpp dafa cher trop, gàtt yi dafa trop cher.
Instant yi moom xaw na difficile, gàtt yi cher na, ginaar yi cher na.
Ngir am ndawal, jigéen ñi dañuy bokkaate gàtt yi.
Ñun nag ñoo fi nekk di def bokkaate jigéen ñi, di leen boole ay gàtt.
Ay ñetti saam, ay ñeenti saam, mu di leen dimbale. Mais instant yi ci korité bi moom gàtt yi dañoo yéeg, ndax saam bu doon jar tey 5000, tey dem na 6000. Saam bu doon jar 7000, tey dem na 8000.
Waa gàtt mën ngaa am 20 000, 25 000, 30 000. Mën nga ko bokk ak ñaar ba ñett nit. Yow yaay choisir ñi nga xam ne noonu nga ko bëggee bokkaatee, nga bokkaatee ko noonu. Waaw, am na ñuy joxe 6000, am na ñuy joxe 10 000. Ku ne li nga am sa poche rek loolu ngay joxe.
Non, fii bokkaate la, mën nga am 6000, am 7500, sans dépense sa poche fu mu yem rek nga yem foofu noonu. Man yokke naa ko ñaari nit laa ko bokk ak ku ne ko jox ma 7500 la joxe. Waaw, pour am benn saam bu baax.
Naam, ndawal li cher na, waaye ku nekk yaa ngi def ay pexe ngir am loo tolloog ba mën a togg ci korite gi ñam yu am solo.
Gannaaw Linguère, dañuy doxantu tamit ba ci bëj gànnaaw réew mi ba tey ca Ndar googe nga xamante ne nee nañ lu soxal kon machine ko walee tamit ñu bari bari ci askanu Ndar ñu ngi ko wutali woon lépp rek ngir waajal ñoom it korite gi, ndax foofee gis nañu ne ca Ndar li ñu gën a nag bëgg bokk na ci ngalax, ndax saa yu kori jotee ñu bari bari dañuy defar ngalax. Dañu fay fekk ji Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñu ngi waajal kore bi ci diwaanu Ndar Géej, ci place yi nga xamante ni nag askan wi dañ fay dem, ñu gis ni dafa xumba lool. Yeneen place yoo xamante ni tam mbir yi noonu la mel, mooy fa ñuy walee lu jëm ci wàllu dugub bi ngir mën a waajal lii di ngalax bi.
Préparé korité bi, yaa ma gën a xam rek, xam nga rek moom Ndar moom événement korité moom lu ñu fonk la. Bu jotee rek ñëpp a ngi ci machine yi di wal ak dem marché nduggi affaire yooyu.
Keroog si ngalax bi rek nun xam nga duñu togg laax, ngalax rek la noo defar. Ndar génnar léegi ñëpp ngalax.
Askanu Ndar nag ngalax bokk na ci li nga xamante ni mooy seen tradition, mag ñi rawatina nag ci jigéen ñi nga xamante ni jamono jile dañu bëgg di def ay teranga.
Ndax cosaan la, cosaanu maam la, kenn mënu ko bàyyi. Mënoo xëy suba jéggi leen te moom nga njëkkee woo ko, mënul ne. Il faut que nu defar ngalax bi moom, defar si lu baax, sédd si gan yi.
Gisee rang bi nit ñi rang di waajal ngalax yi, damay sama xel day dem si ay Adja Indi Jéey Fall. Nga gis ni dañ daan teg bu nee suba la korite dugub yi si digg Guet Ndar, ku ne di wal ngir lan ñi nga xam ni doxandéem lan te dëkk nu woon ci dëkk bi, ñu fexe yëg seen bopp si korite.
Ci kër yu bare ngalax bokk ci lu bare yoo xamante ni moom la ñuy jëfandikoo. Loole nag doon jàppale boo xamante ni itam day dox ci diggante jigéen ñi ngir kenn ku ne di mën a defal teraanga sa moroom.
Ndar moom ngalax lañu gën a farataal, moom ngalax bi lañu gën a farataal. Bu weesoo loolu tamit am na ñu def nginde jóob, am na ñu def laaxu soow.
Ñëpp ci jullit yi nekk ci Sénégal, ci bisuk alxames bi la ñuy amal seen korité. Bu dee ni sax ci bisu àllarba bi ñenn ñi ñoom wari nañu, waaye nag suba ci bisu alxames bi la ñu gën a nemmeeku ci kër yi askan wi di ko jëfandikoo mooy ngalax, ndaxte tradition la ci diwaan bi.
Ousseynou Diop, li ñu nemmeeku it bokk na rek ci ñi seen loxo jotul seen gannaaw. Saa yu xew nag yu mag jubsee, dañuy faral nag di dem rek ci kër kilifa yi, moo xam ñi fare rek ci politique bi te yor lool ay ndomba, ngir nag di sàkku ci ñoom ndimbal. Dinañ leen nag dimbali léeg-léeg, waaye dafa mel ni politique nag dafa làqu ca gannaaw. Loolee la ñu seetlu lu bare bari. Suñuy naataangoo yegg nañu ba ca jëppal loolee lu nu fa dëggal la, waaye ñu bari ci askan wi ñoom ñi ngi naqarlu nag nañu koy doxalee, ndax léeg-léeg rek dañu koy def ci yaama neex. Dañuy ànd ak Habib Faye ak Youssou Baro.
Événement yi fii ci Sénégal, moo xam Korité mbaa Tabaski, saa su nekk jëf ji nekk loo xam ne ci politiciens yi ngir ñu gën a mën a xëcc seen i militant la, waaye léeg-léeg ñii ni def te yàlla tax kese la.
Dañuy vraiment dañuy dimbali nit ñi bu baax moom, dimbali population, parce que nit ñi sonn nañu vraiment.
Donc dina permettre ñoom ñuy am contact avec la base, avec la population. Ci biir distribution yooyu ñuy def, gars yi dafay am ay yeneen mbébét yu ñuy yëkkati.
Bon, jàppale bi tey ci moment wu Korité bi ñu nekk la, dañu jàpp ni moment bu important la ba nga xam ni population yi, nit yi dañuy soxla ñu jàppale leen.
Bileeg ndimbal day ànd ak dund, léeg-léeg sax ñu teg ci xaalis, waaye ñenn ñi ne defuñu ko lenn lu dul seeni farandoo yi ñoo cay jot.
Doon franchement moom zone u Derklé Dieuppeul Castor moom, wax dëgg yàlla, ñu jotul seen ginnaaw ñëpp dañ ciy am, ñëpp dañ ciy am, kenn du ko wute.
Def bi daa am côté boo xam dafa féete, xam nga ñoom bu ñu koy def ci maanaam côté bi ñu nekkee ak ñi leen di jàppale, ñooñu lañ koy def, mais pas ni que dañuy jóg pour defal ko ñeneen. Ah, man de gisuma ko.
Ñoom ñi ëpp lañ cay jot la ñuy woo ci politiciens yi moo di rek neen gën a jege askan wi ngir mën leen jàppale.
Parce que Macky Sall da leen fal ba pare, ñoom ñoo war a def le reste. Président amul dara lu mu yoralati nit ñi. Ku ne teg na la fa nga teg sa commune ba nga nekk, na nga jël téléphone yi wax population yi jàppale la. C'est la meilleure façon jàppale président. Boo ko deful, yaa ngi koy nax.
Waral na ñenn ci leader politique yi ñoom dañu def seen l'enquête ca quartier ya nga xamante ne foofee la ñu nekk.
Ak seen ndaw ya leen fa toogal. Njaboot yu ci bëri seen loxo dajut seen ginnaaw, ñoom jot nañ ci ay ndimbal ñu ne ngir rek mën a amal julli gu mucc ayib.
Ca marché HLM foofe nag dañu seeti ji ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci mbirum tatouage. Soxna yi nag di ko rek wutali lu bare bare ñoom it jamonoy fête. Tatouage boobu nag ñu ne li muy indi ci koppar daanaka booy xool bari na, 500 la tàmbale jëm ba 3000. Mu mel ni nag ña cay yëngu it ñi ngi ci gis seen bopp bu baax a baax. Fatou Bintou Konté.
Ak veillu Korité bile, jigéen ñi ñoom dañoo fas yéene defaru ba jekk. Ñu fas yéene ko commencé ci seen bopp ba ci seen we, ba tax ni li nga xam ne moom moo di tatouage seeni yéen ak seeni xef ba teg ci seeni loxo sax dañ ko ci fas yéene def. Fii nag ci marché HLM, góor ñi ñoom ñooy faral di def bile liggéey.
Métier jigéen la quoi, waaye ñun góor ñi noo ko dàq jigéen ñi. Te li ñuy tatouage ak li ñuy crayon ak li ñuy pose, jigéen ñi mënu ko.
Ak veillu fête bi nag, li nga xam ne moom moo di seen place dafay fees dell ki xale yu jigéen.
Dem fii lan fanaan moom, waaw, dem fii lan fanaan ba fajar. Te tey dem ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañuy fanaanaat incha Allah.
Njëg li nag ñu di ko weccoo ci diggante 2500 ba 15 000 francs.
Crayon bu baax am na 2000, am na 2500, 3000 sax am na crayon ak pose cils, ongle, tatouage. Pose cils am na 3000, am na 2000. Ongle am na 2000, am na 5000, am na 5000, am na sax 10 000 machine bi.
Moom nag tatouage yi ñuy def ci loxo yi moom mooy liggéeyam, bokk na ci sax ñi ko njëkk indi fii ci Sénégal.
Non, lii dañ koo jàng, dañ koo jàng. Ñun moom, man mii di wax ak yow, sama grand frère moo ko génne fii Sénégal. Moo ko indi Sénégal.
Wante nag dafa jàpp ni ak Covid bi de yëf yi taxu ko doxee noonu. Ba pare teg ci ñi koy def léegi dañoo mujj bari ba léegi njëg li dafa mujj sax fafu wàcc.
Affaire bi moom dafa tànn rek quoi, parce que daaw moo gënoon xaw a dox quoi, mais ren moom macha Allah dafa tànn nii rek.
En tout cas jamono ji ñu toll nag ak fête bi nga xam ne moom la ñu jëm suba, ñi nga xam ne ñoom ñooy def liggéeyu tatouage fi mu toll nii waxuñu dara.
Ñu lay jaajëfal Fatou Bintou Konté. Mbokk yi, yéen it sant ñu leen, gërëm leen bu baax a baax. Ñu ñaanal rek ñenn ñi ndoguk jàmm, ñu jot a wor it ñu leen di wéy di baalu àq. Ci kanam tuuti 20h xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Chérif Diop.